Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii. Ah, xam naa dañu koy gàttal, tënk ko lool, ndax dafa mel ne temps bi dem na lu bari, te nit ñi itam fa nu jóge sori na, te jotaay bi xaw na yàgg itam ca suba ba léegi. Ah, bu ñu nuyoo kilifa boroom dëkk, monsieur le maire, mën naa yóbbaale boroom dëkk, mu yóbbaale mbooleem mbokk yi fi teew yépp. Ñu nuyu imam mul akbar, ah, moom itamit mu yóbbaale ñi fi nekk ñépp. Ah, bu ñu ñëwee nag nuyu sunu président bi nga xam ne tey moom mooy coordinateur mbooloo mi tey, muy Seyd Cheikh Ahmad Tidiane bi. Ah, mën naa yóbbaale mbooloo mi yëpp, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Ah, dafa mel ni kàddu yi fi jib, tabaarakallahu, ci suba ba léegi doyoon na sëkk, ndax nag kàdduy xam-xam la, kàdduy yiw la, kàdduy barke la. Te bis bu toll nii bu ñu koy taxawal, ah, jàng nañ ne inda sikri saalihin tatanazzalu arruhamaat. Dañu ne bu ñu demee bay fàttaliku nit ku baax, nee na loolu dafay waral yërmande Yàlla. Kon tey bu ñu toogee di fàttaliku sunu maam yu baax yi sosoon fii, nga xam ne tey koo ci tudd ñu mën koo am fu ñu ko askanale ci diine, ci loo xam ne liggéey na ko ba tey résultat bi nekk nii ci sunu kanam, muy juma, waaye tamit taxawaayu dëkk bi tamit.